Ba looloo sabab njombe yi yenn saay di faral di am. Jamono jiñ toll ni tàngaay bi dikk na, école mi ngi waaj a tëj, jot na nag ñu renforcer sécurité bi ci tefes yi kon, Simon.
Renforcer ko bu baax a baax, parce que lii chaque année mu ñëw. Déjà que école des na tuuti, xëy na ñeneen ñi ñu ngi tëj benn benn. Mais déjà xam nañu ne tàngoor wi dugg na. Et tàngoor wu duggee ci zone yi nga xam ne am na plage, mais nit ñi ñu bëri dañuy faral di bàbbeeku di dem. Du sax rek ay xale, mais ay mag tamit da nga leen fay gis. Et plage bëri na ay activités yoo xam ne justement ñii ñëw di peut-être sangu wala féexlu, souvent ñoom la danger bi di gën a yoot. Et ñan lañu? Ñoo xam ne peut-être ils sont insouciants du danger, rawatina xale yi, ay élèves, ñoo xam ne peut-être ay taalibe lañu, et cetera, et cetera. Looloo tax inspection d'académie bu Pikine Guédiawaye, ñu leen di nuyu ñoom ñëpp, bàyyiloo xel directeur yeeg inspecteurs yeeg chef d'établissement yi ne bu ngeen toogee ak élèves yi ci biir classe ba ci enseignants yi, public comme privé, na ngeen leen di waxtaan, di yee, di leen yee, di leen sensibiliser ci danger bi nga xam ne mën nañ ko am bu ñu demee plage, mais également feneen foo xam ne seen bakkan mën na nekk ci guuta. Donc ce qui veut dire que le danger n'est pas seulement à la plage. Mais comme plage moo xew, nañu fexe di wax ak xale yi. Et je pense que à mon humble avis, loolu dama ko yàgg a wax, na ci parents yi également góorgóorlu, parce que bu fekkente ne à l'école également def dañ fay yare, mais yar baa ngi démarrer ca kër ga. Boo toogee ak sa doom, nga war a mën a am surveillance ci moom. C'est vrai que ñun parents peut-être bëriwuñu jot, du ñu toog ak suñu njaboot lu bëri, mais mën nga dugal ci xelu xale bi loo xam ne moom bu wéetee, donte bàyyi néew fa, ndey néew fa, dina jomba def yenn Donc loolu tam ci yara gi la.
Def yenn yi.
Et peut-être pour bañ a guddal, peut-être ñii nii Malibu, Pikine, Guédiawaye ak yeneen gox yi nga xam ne tefes nga ma nga fa, danger bi xëy na lii la. Mais boo demee ci yeneen gox yi nekk ci biir réew mi, nawet baa ngi ñëw, di nga dégg ay xale yu lab ci ay déeg, et cetera, et cetera. Donc loolu également ñu bàyyi ko xel. Et côté boobu, muy service de sécurité yi, muy autorité administrative yi, mais parents yi également ñoo leen war a mën a compléter, sensibiliser xale yi, wax ak ñoom, surveiller leen. Maa ngi koy junj sànq, ñun suñu boor ba peut-être amuñu géej, amuñu ay déeg ak yooyu, mais li problème bi mooy xale yi dañuy dem fowi. Yow borom kër nga toog jékki-jékki xale bi bu muy génn yegoo ko, nga koy wër, ñu ne laa jaar na fii, jaar na fii, boo fekk def nañu ndiiraan ak seeni ay copains, seeni ay morom, dem football yi wala dem feneen. Après nga obligé toog nag gëm Yàlla ba keroog xale bi di fëgg ci buntu bi, boo fekk timis passé na. Donc loolu également je pense que nit ñi war nañ cee gën a mën a bàyyi xel pour vraiment dimbali xale yi, et surtout pour plage, nañu gën a renforcer plage bi, surtout Malibu bi nga xam ne nee nañ c'est une plage interdite. Comme interdire nañ ko, mais actuellement ñu ngi koy tolérer, nañ ko renforcer avec une surveillance boo xam ne dina mën a tax ba ñu mën a moytu yenn yi, aar xale yi.
Laaj ñu jàll ci beneen point, Younoussa, est-ce que du le fait que aussi ni ñu privatiser plage yi nga xam ne xale yi mënoon nañ dem fu mu ne, xale yi amatuñu fenn fu ñu fooyee? Bu dee terrain yi léegi gis nañ terrain yi ñuy créer dañ koy privatiser pour football, nga dem ci tefes yi yëpp dañu ko privatiser, xale itam amatuñu fu ñu fooyee.
Waaw, Mambay, li nga wax dëgg la, mais avant de commencer ñu masawu d'abord les familles des victimes, ñu masaw toute la communauté éducative au Sénégal et particulièrement celle de Pikine, di masaw tout le Sénégal, parce que lii moom lu métti la. Mais li nga wax dëgg la, Mambay, c'est la privatisation des plages moo indi lii. Te si je ne me trompe pas, l'actuel premier ministre en avait fait un combat. Si je ne me trompe pas, mos na def benn sortie, je pense vers les Almadies ou en tout cas sur la corniche, il avait dénoncé ça. Et aujourd'hui c'est l'occasion pour moom, puisque ils sont aux affaires, de rectifier le tir, parce que aussi on ne peut pas prendre tous les biens publics ñu koy privatiser. Léegi loolu lay jur affaire jéey yu mel nii rek lay jur. Te chaque année Sénégal boo xoolee, daa maa ngi xool sànq rek des statistiques, c'est 100, 110, 120 cas de noyade, day am ay plus de 80 morts. Est-ce que on va continuer à continuer comme ça di ko enregistrer at bu nekk? Moo xam ay élèves, moo xam ay personnes âgées, moo xam des jeunes, vraiment loolu mënuñu ko continuer di ko dund. Léegi nag les plages privatisées, nañu xoolaat nu ñuy régler le problème. Mais également, Mambaye, aller plus loin, il faut que tamit dans la capitale sénégalaise ou bien de façon globale que ñu am des espaces verts dans les villes, dans les centres-villes, dans les quartiers, ñu am ay espaces verts. Parce que aussi boo demee dans les communes là, tout est occupé, dañoo occupé Tey jii nii boo bëggoon sax génn rek ngoon gi ma après timis doxantu rek, doo am fooy dem kii, t'es obligé nga dem ci benn resto wala ci benn quelque part, mais doo am espace boo xam ne da ngay dem toog foofu feexlu tuuti, yow ak sa njaboot wala sa soxna ak wala say doom.
lépp. La ñu dëkk.
Mais t'es obligé booy Avec la proximité bu am fii, ni ñuy dundee fii seen Dakar.
Nu muy xatee quoi.
Booy Waaw, nu muy xatee, 16 heures bu jotee wala 15 heures, mais fan la ñuy dem? Géej la ñuy dem, parce que amuñu feneen fu ñuy dem. Géej la ñuy dem.
Loolu tamit jar a bàyyi xel.
Loolu nag dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax.
Très bien. Ba tey ci xibaar yi, sa diwaanu Louga, ci tënk, jàppale ne kon am na ñaar ñu fa ñàkk seen bakken ci ab l'accident bu fa am. Am ñu nga xam ne jël nañ ci ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu leen sa l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Bilan accident bu am sa Diama 2, commune bu Thiep, benn camion frigorifique bu bawoo Kayar si diwaanu Thiès moom mbëkk benn charrette. Buñ tukkee sukkandikoo ci yenn ci ay témoignage, chef de village bu Diama bokk na ci victime yi. Xibaar la bu nga xam ne sunu correspondant bu nekk sa Louga moom moo ñu ko baaxee, di Galaye Sylla. Bu 28 mai bi, APR dañoo décliné wooteeb ki nga xam ne moom mooy président Bassirou Diomaye Faye. Démb lañ ko xamle ci ganook taskatu xibaar yi. Ani lan moo sabab ñu ne duñu dem? Tontu li ñu àndal Cheikh Dame Ndiaye ak Babacar Mar.
Dialogue di penco bi président Bassirou Diomaye Faye woote ni ki 28 ci weeru mai, waa Alliance pour la République nee nañu duñ fa teg seen tànk benn yoon, ndax nee nañu mënuñoo waxtaan ak koo xam ne kii dafa jël paaka teg seen put.
Li ñu wax gisaguñ ci lu jar yi yàbbi te boolewuñu ci li nga xam ne pour ñun moo concerné askan wi. Naka noonu nag, ci conditions yi, Alliance pour la République gàntal na.
Rax ca dolli ñu ne bés bu Yàlla sàkk ñi ngi jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci président Macky Sall, te tamit lenn dong la ñu bëgg mooy tas APR.
Fitna gi ñu bëgg a fitnaal nit ñi ci biir réew mi, muy opposition bi, muy presse bi, muy ñeneen ñeneen, ne ku fi wax ñu tëj la.
Waa APR ne li ñu bëgg daar daar mooy mboolem ñi nga xam ne dañ leen teg loxo ñuy ay détenus politique, ñu teggi leen loxo ci ni mu gën a gaawee.
Bëgg yàq deru président Macky Sall, bëgg salteel turam, bëgg neenal li mu fi def. Li nga xam ne jàng nañ ko ci mooy lañ ci bëgg mooy toroxal leen, mooy fitlaal leen, ndaxte boo leen dégloo seeni wax, nee nañu ñii def nañu te dañ leen war a tëj.
Ci seen dialogue taskatu xabaar yi, nee nañu ñàkk a dem gi ñu fas yéene ñàkk a dem ci dialogue bi président Bassirou Diomaye Faye woote nag du indi benn gàkk-gàkk ci digganteeg ñenn ci opposition bi ne dañuy dem ca dialogue ba.
Thierno, ba jàngat ngay def ci position APR?
Waaw, position APR, d'abord ñu commencé ñaawlu comme ni ñu koy defee souvent. Tournure bi nga xam ne poursuite jël na ko. On ne cesse de le répéter parce que ñoom waa APR yi démb noonu lañ doon def. Bu ñu faloo am nañu doon ciblé di leen topp. Ah, nga xam ne CREI bi ñu réactivé woon pour peut-être gën a faciliter Macky Sall mu am deuxième mandat rek moo taxoon. Mais malheureusement, l'histoire est en train de se répéter. Le premier ministre Ousmane Sonko nee na xaw ma lan soxla wuñ ci politique, xaw ma économie lañ soxla. Mais yu mel ni nag moo ñu tardel économiquement, parce que réew bu amul jàmm, mais développement am dafay yéex mbambay. Alors que li ñuy def nii moom lañ ko xoolaat. Bu fekkee ne daal dañuy def reddition des comptes, nañ ko jaarale ci yoon, maanaam bu mu am nu mu tuddati, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Mais xam nag lu ma jaaxal, ñoom nee duñ dem ci dialogue Mambay, mais dama lay laaj benn question. N'est-ce pas d'accord nga ne ñoom dialogue nañ ak Pastef, Macky Sall ak ñoom Sonko dialogue woon nañ fi wala lu yàggu rek? Kan moo ko yëg?
Ah, xanaa ñoom biñ génnee.
Kan moo yëg ne ñu ngi doon waxtaan? Il a fallu que ay nit ñoo xam ne nii li ñaan lu naar bi ndaw wax ci xayma ba la ko déggee, ñu ci ay nit ñoo xam ne jege nañ leen génn wax, ñu doog a xam ni mu demee yëpp. Donc te démb boo dégloo l'ancien ministre, l'ancien premier ministre Sidiki Kaba, am na benn pox ndoll bu mu tijji, parce que kat moom nee na Mambay ñoom duñ ca dem, waaye lañ fay waxtaanee bu dee conclusion yi arrangé na leen, ñu après dinañ ci d'accord. Mais loolu, qu'est-ce que ça veut dire tam? Il faut que le grand avocat Sidiki Kaba explique ñu ko. Man je crois que parfois c'est un jeu de dupe. Li ma la waxoon démb laa la wax fii, dëkk bi na politiciens yi responsable. Ñoom ñëpp depuis 1960 ba tey ils ont les mêmes pratiques. Nañu waxtaanee réew mi, di bàyyi justice mu def liggéeyam, parce que amul sax ay gisoo ah nañ bàyyi kii dañu kii ni non, waxuñu loolu de. Sàcc yëpp lañ leen jàpp. Li ñuy bañ mooy ngasum armée di gàtti su la ay néew ba si yàgg téye sa peel. Mambay loolu koy yomb na xanaa. Léegi nag dafa am loo xam ne nii moo nekk ci biir dialogue bi ba tey, dafa bëri ay enjeux politiques yoo xam ne ay dessous, parce que nga dégg premier ministre mooy lan, xaw ma lan dafa war a économique. La moo tax mu toog ba si yàgg def sortie bi muy ramer à contre-courant du président de la République, parce que li Diomaye woote ak moom li muy woote dafa mel ni kii dafa dem cëng, kii dem ngaay. Mais nag Mambay, ma jeexalee foofu. Boo xoolee des éléments de contexte laa lay jox nii. Xam nga Diomaye président toog nañ ba si yàgg waxatuñ ko, barki démb ñu def conférence de presse. Seetlu nga loolu fee boobu. Ma defoon ne Diomaye président dafa tas. Dans le même temps Ayib Daffé mi ngi def appel aux patriotes. Waaw, ndax ñoom ci seen biir dafa am ay jeux d'ombre, ay manœuvres yoo xam ne nii leer na kuñ ko askan bi. Donc loolu lépp ay question la yoo xam ne dafa nekk ci dialogue bi. Maam daal d'abord waa nguur gi nañ dialogue ñoom ci seen biir ba pare.
Définir un format clair de dialogue.
Nañu déggoo seen
Parce que Sénégal la ñu war a waxtaan nag. Opposition bi tamit na ñëpp responsable.
Très bien.
Li nga xam ne mooy dëgg, ñu teg ko ci kaw table bi, parce que réew mi soxlawul instant yi ay fitna, dañoo soxla avancer, d'autant plus que ñoom datu dialogue bi, waa APR ñoom ñoo ko institué. Man je crois que donc ñoom dañoo war a gën a cohérent par rapport ak philosophie bi ñu ci jubloon. Bu toon nag pexe rek pour dans un premier temps génne Karim Wade, ñu toog 2 at defuñ dialogue, dans un second temps ñu génne Khalifa Sall. Et c'est ce qu'il faut éviter par une répétition malheureuse de l'histoire.
Dialogue bi jàpp nañu date, waaye xamaguñu ñan ñoo fay teew, ndax amul benn invitation bu nga xam ne lancé guñu nañu ko. Loole ay kàddu la yu bawoo ci Adjuma Sow, ministre conseiller ca président de la République, nekk coordonnateur bu pôle politique société civile ak syndicat. Nee na nag dialogue national bi nga xam ne coow li bari na si, ñu naan Diomaye ak Sonko bokkuñu si xalaat, dañu ci réeroo. Nee nañ loolee amul, ndax ñoo bokk gisin ci bi lépp dialogue. Adjuma Sow, ay kàddoom la ñuy teewlu.
Période bi ñu toll nii.